Waaw, ñu ngi gàmmu Cheikh Aziz Ndiaye ba léegi. Ñu ngi taxaw ak nag nit ku baax, kilifa, di xaritu Liiru Jaan, di doomi ndey Aziz Ndiaye. Kii mooy Cheikh Gadiaga, opérateur économique bi, xaritu Macky Sall. Noo def?
Mon frère, maa ngi lay nuyu, di nuyu Liiru, di nuyu ñi nga xamante ni ñooy seen auditeur ak téléspectateur, ndax yaakaar naa site bi ci ñaari côté yëpp la mënee. Di nuyu sa caméraman, di wax ni allahumma salli ala seydina Muhammad. Ñi ngi am mbég ak kontaan ñu ñëw Tiwaawan, kër Abdou Aziz Ale Ndiaye. Abdou Aziz Ale Ndiaye nag day nit ku baax, di nit koo xamante ni bu ñuy wax self made man, nit ku xarel boppam ba am li mu am, doo ko ci génne. Kuy wër ñu ñàkk jom ñi ci réew mi, di nga ko ci génne. Kuy lim ñu ñàkk fayda ñi ci réew mi, di nga ko ci génne. Lépp nag frère am di Baye Ale, di nit koo xamante ni moom day rassembler famille bi yëpp, samay wëlëre lañ. Di am mbég ak kontaan ci ñëw bi ñu ñëw Tiwaawan, teewe si guddi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag président de la République ci taxawaayam bu rafet ci Tiwaawan, ci taxawaayam bu rafet ci Touba, ci taxawaayam bu rafet. Bu ma ko dee lim fi laay fanaan ci këru diine yi. Yaakaar naa réew boo ci nekkee da ngay xool li koy doxal nga ànd ak loolu. Kon président de la République Alaaji Macky Sall, ñi ngi koy wax jërëjëf.
Xam nga yow li ngay yoot, waxi troisième mandat ngay yoot, Cheikh, waxi dañ ko fi tere, dégg naa.
Non, ñi ko fiy tere yaag ñoom la. Man sama engagement mooy président de la République toog fi ba 2035.
Yow looy wax nii?
Yaa ngi wax Kagame Rwanda. Kooku fi may wax ak yow 2000 ak léegi mi ngi ci pouvoir bi. Réew kenn mënatu koo tabax ci 10 at wala 15 at. Réew dañ koy tabax ci 30 at wala 20 at. Kon président de la République, son excellence, man Cheikh Mbacké Gadiaga, moom président de la République su posé wul candidat am 2024, man Cheikh Mbacké Gadiaga dinaa wut ay avocat porté ko plainte, ndax amul droit bañ a samp.
Xam ne du jur jàmm nga bëgg ne ko defal lool.
Ah, kon yow yaa xam lii xew ëllëg.
Ah Cheikh, dégg nga li nit ñi di wax, lii ruumandaat.
Man waxuma li nit ñi di wax, li ma wax laa wax. Parce que li nit ñi di wax intéressé wu ma. Li nit ñi di wax ñoru ma. Sénégal du dëkku bàyyu kenn, Sénégal du dëkku héritier. Sénégal dëkk la boo xamante ni dañoo ànd ñun ñëpp nekk benn te bañ a tàqalikoo. Président de la République liggéey ko liggéey bu rafet. Ñu gërëm di sant ki nga xamante ni mooy soxnaam di Adja Marème Faye Sall. Liiru, boo amee kàddu yoo ci sànni, di leen gërëm.
Waajaa ngi waaj xel kom de, dégg naa.
Waaw, kooku mooy maa teyu Yàlla, Alaaji Cheikh Amar.
Mooy lan?
Maa teyu Yàlla, Yàlla moo ko bind ba pare ni maa tey. Dafa am, Yàlla moo ko wax ci alxuraan, Yàlla moo ni faalu li maa yurid, Yàlla moo ni maa tey. Kooku ci maa teyu Yàlla yi la bokk. Kon ñi ngi woo ñëpp la 14 incha Allah ñu def wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, nañ ànd nekk benn bañ a tàqalikoo. Samp Serigne Saliou du dëng, du sooy, du jubban, moo ni mu war a mel rek la mel daal. Kon ñi ngi woo ñëpp la 14 ñu ñëw incha Allahu rabbi ci Xelcom Jaaga, comme niñ ko doon defee te Serigne Saliou tegoon ko ci loxoom, taawam bu baax bi Serigne Cheikh feddali ko ci Alaaji Cheikh Amar mi nga xam ni moom waa kër Serigne Saliou yëpp dañ ko jox bopp. Jërëjëf.
Mais ça, c'est mon ami et l'ami personnel de Khadim Ndiaye.
Non, du ma xaritam de, du ma xaritam. Madoune, maa ngi lay ziar. Nga fekk ma fii kër Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñu koy ziar di ko ñaanal lu mu mën ren Yàlla mën déwén lu ko raw. Ndax Aziz vraiment tubaarikàlla masal gàcce ngalaam. Ñun Aziz sunu titre la, Aziz ñun sunu feer la, ñun doomu Géejawaay yi. Ndax Aziz tey li mu def nii, ah, ñëpp la ko def, àdduna bépp la ko defal, àdduna bépp la ko defal vraiment. Xoolal tey Aziz lim la, xoolal nag yi yow, xoolal nag yi, xoolal nag yi ba léegi nag yaa ngi nii, xoolal nag yi, ah nag yi, xoolal nag yi.
Nag yi ay 8 millions.
Waaye yow xam nga ne nag bi du nag bi, waaye yow xoolal nag yi li la ilaha illallah, tubaarikàlla macha Allah. Xam nga ne nag yi du nag yooyee. Wuy ma Aziz, ñoo ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko raw. Vraiment daal lu neex ni gàmmu di 2019 ak 2020 ak 2021 yëpp la boole ak 2019 2029. Waaw, tubaarkàlla, xoolal fii, gàcce ngalaama, dara desul Madoune Diouf. Xar yi, nag yi, ginaar yi, mis yi, ah fruits yi, man damaa lekk lekk Aziz bu foofu ne damay doxantu nii. Ah oui, damay doxantu, mënatuma ko. Na ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yàlla na ko Yàlla musal cat at làmmeñ. Lu mu mën ren, Yàlla na mën déwén lu ko raw. Di ñaanal magam ji Masata ak ñoom Kor Ndiak, ñoom Baye, ñoom ñëpp. Vraiment daal lépp rafet na. Di ñaanal sama rakk ci tamit Balla Gaye 2 daan Sadji mi ngi ne.
Seen du Boy Niang, xoolal fee yow.
Yow dimbali ma nga xam Boy Niang.
Yow kële kan la?
Yow dimbali ma, kee di Balla Gaye 2 daan Sadji nga ànd yow. Yow dimbali ma, waaye yow moo doon yaa moo ko gën a tay. Bàyyi si yi ngay def. Dimbali ma, xam nga ne daan Sadji la, Balla Gaye 2 la. Bàyyi si yi ngay def, Madoune.
Borom bassin bu jaune bi.
Balla Gaye 2 la moo si met Madoune.
Waaw.
Madoune. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Maa ngi woo waa Guédiawaye gépp lundi, incha Allah rabbi, fépp supporter Balla Ñoo ngi lay woo lundi ci signature contrat.
Yow lundi, lundi. Lundi signature am na de.
Waaw, incha Allah, ñoo ngi woo waa Guédiawaye gépp gépp gépp.
Yow mbaa du ko ñàkkee teggin xale bi, dégg naa ay wax la yor de.
Waaw, lu ko neex na wax, moo yeyoo wax, xale la, wax la ci am. Te nee nan xale la, du nee nan xale la, du nee nan xale la. Moom dañ koy may sens, moom nag moo yeyoo wax. Ñun moomuñu wax.
Nekkoon da koy may ba mu jàpp ba pare mu soog koo daal.
Waxin la rek, loolu waxin la rek, day neexal rek. Dégg nga, wax la ci am. Lu mu mënta wax ba affaire yi neex dina ko def. Lu mu mënta wax ba làmb ji am coow dina ko def. Moom moo ma wax ji na jël. Du bëre, du puus, du paas ba bis ba.
Man xam nga li ma jaaxal. Sa mën a bëri bi ñuy waxtaanee keroog, Xaadim Njaay yegg na la fu sori.
Waaw, lépp yaa nga foon Madoune. Madoune, billaahi wallaahi, daf maa bett. Musuma foog song bi. Man loxo yi laa doon xam, man damaa xam loxo yi. Loxo yi laa doon sóor. Comprendre nga? Waaye bi mu demee ba jël lépp pour maa toroxal, waaye Yàlla suturaal ma. Du ma cuune. Fa ma dëkk ay géej, waaye ay ndaanaa dafa dëkk.
Fi mu dëkk, fi mu dugg moo garaaw. Écrit waalo dañoo mën a rasu.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah. Waaye moo tax génn naa ci, Yàlla dimbale ma ma génn ci ak jàmm. Jërëjëf, amul problème. Waaye l'essentiel daal, xam naa ni moom keroog toroxal ma la bëggoon, ndax man musuma soq foo foog ni dina ma song, musuma kaa xalaat ni dina ma song. Waaye nag te damay liggéey nag, damay liggéey, waxuma kenn, bàyyi naa la ak Yàlla, waxuma.
Lay wax de, gone yii di dëkk liiru jaan, moytu leen de li ma gis keroog.
Issa Pouye laa soxla nag. Issa Pouye, ndax damaa dégg li mu wax.
Issa Pouye bu Caaroy géej.
Laa soxla. Issa Pouye bu Caaroy laa soxla. Du Alioune Seye defal na ko affaire ba mu ne ngaleñ ba jaaxaan. Su ñëwee dama koy doggali.
Issa Pouye.
Moom laa soxla. Du dara, du tus. Issa Pouye laa soxla.
Lu mu wax?
Soxla wu ma Xaadim Ndiaye. Issa Pouye laa soxla. Déggoo xanaa li mu wax?
Neen de mën fukki Balla Gaye.
Day wax lu ko neex. Moom ñu xam dañ koo wëndeel ba muy miir, ñu bàyyi ko mu daanu. Dañ ko Balla Gaye da ko wëndeel ba mu miir, ñu bàyyi ko mu jaaxaan. Moom ku ne war naa wax moom des moom Issa Pouye. Moom lu ko dal may wax ma naan da koo daan ya ciim ciim nan ma ko jox buñ ma fay dara. Issa Pouye du dara, du tus. Barki démb la ko sama rakk ji Alioune Seye dóor mu ne ngalañ ba jaaxaan. Suñ ma ko joxee nag nga xam ne lépp dëgg la. Waaye Issa Pouye bi kii lu ko dal? Wala li ma def Xaadim Ndiaye moo ko metti? Ah, lu ko dal? Dafa bëgg a jël Xaadim Ndiaye revanche. Man pare naa, waaye gàmmoo ñu fi indi daal. Yàlla na Yàlla defal jàmm.